Ci combat bi tey lépp dina leer nag, lépp lépp dina leer. Prince, Lac de Guiers kuy daan, France, Sénégal kuy dóor. Cheikh Ibrahim, ubbil caméra bi gaaw. Cheikh Ibrahim.
Waaw.
Ma ne ubbil caméra bi gaaw. Waa kay, nga gën a jekkas.
Buur, ñu ngi Ziar bu baax.
Ah, Cheikh Ibrahim, sañse nga.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Cheikh Ibrahim, baal ma fàttali ma numéro bi. Gars yi, ngeen jàpp ci commentaire yi, ah, s'il vous plaît. Ah, ñu waxtaanee xam-xam, ah, diggante Sénégal ak France, kan la ndam li gën a xeeñ? Diggante Prince ak Lac de Guiers bu suba, lan la ci xam-xam wane? Ah, Cheikh Ibrahim, jox ma numéro bi, 78.
Waa, jëlal 78.
Waaw.
564.
564.
85.
85.
70.
70. Gars yi, mu ngi noonu, ñu ànd rek ñun ñëpp, gars yi, waxtaanee xam-xam. May ñaan yéen sama communauté bi ma yàgg seetaan, lépp rek ñu teg ko ci discipline, teg ko ci yar. Tafsir Diallo, jërëjëf ci numéro bi, ni nga ko épinglé noonu, sama doom ji. Waaw, lu ci waay am aussi tamit comme question, nga posé ko directement, ma posé ko Cheikh bi, ñu waxtaanee ko. Cheikh Ibrahim, bismillah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Wa alhamdulillah, alhamdulillahi alladi faddala bani aadama bil ilmi wal amali ala jamii al alam, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa xabibina wa shafiina mawlaaya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa an taabiina wa taabii taabiina lahum bi ihsaani ila yawmi diin. Ñu ngi leen ñuy nuyu bu baax, di leen ziyaara. Macha Allah, di sant Yàlla bu baax a baax, di ñëwaat ci suñu émission bi nga xam ne dëgg-dëgg, macha Allah, émission xam-xam la, te xam-xam rek a fi rot, te luy jëriñ nit ñi rek a fi rot tamit. Ginnaaw loolu, buur, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wàcc sa wàccuwaay, di nuyu mboolem ñu ñuy seetaan ci site bi, waaye di nuyu mboolem kilifa diine ak kilifa aada yi.
Sëñ bi, baal ma, numéro bi dafa dem rek.
Macha Allah.
Numéro bi 564.
85 70.
564 85 85 70. Ah, gars yi, ngeen baal ma de. Ah, Tafsir, jërëjëf. Chérif, comme ni ñu ko waxee rek, du ñu la tee lu bari ndax 15 minutes la ñu am. Ah, gars yi, ma di leen ñaan ci jëmm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, cofeel ngeen am ci man, ngeen tapoteel ma, partageel ma, épingleel ma numéro Cheikh Ibrahim, ñu waxtaanee diggante Lac de Guiers 2 ak Prince, lu ciy xew suba, ay waxtoo ci des, diggante Sénégal ak France, lan moo ciy xew, match bi war a dox mardi. Cheikh Ibrahim, suba ku ne xam ne ñu ngi jëm ci bés bu rëy ci diggante Prince ak Lac de Guiers numéro 2. Yàgg nañu def man ak yow ay taxaw seetlu ci xam-xam. Seetit di lu diine nangu, di lu maanaam du lu diine, di lu diine considéré, mooy nit ki war a seet ci dara, am na ci droit. Moo xam listixaar la, moo xam ci ko, moo xam ak ci lu mu ma doon. Waaye tey bu ñu doon xool tey diggante Prince ak Lac de Guiers suba, kan moo ci gën a jekk taxawaay?
Waaw buur, macha Allah, laaj nga ma laaj bu am solo, mooy ci diggante ñaar ñuy jongante. Loolu moom damay wax ne rek du ma ñëw rek ne diw mooy daan wala diw moo nekk ci nangam. Loolu dañoo am suñ jumtukaay seet yoo xam ne dañ koy seetee ba xam ci kan mooy xaalib ak kan mooy maxlub.
Maxluub.
Ñu teg ko fi, incha Allahu taala. Waaw.
Mën nañ ko
Léegi lii mooy seetu. Waaw, mën naa ko seet léegi.
Bismillah. Cheikh Ibrahima.
Parce que Seetu kii baa ngi ne xaalib ak maxlub bi fii lañ koy seetee.
Xaalib wal maxluub. Léegi seetal ma ko, Cheikh Ibrahim.
Waaw.
Gaa yëpp ànd teewlu, xam diggante Lac de Guiers 2 ak Prince, kan la ci ndam li gën a jege suba.
Baax na kon. Auzu billahi mina shaytaan.
Gaa yi, ñu teewlu rek di Ibu, nañu teewlu rek ndànk rek. Loo xamul xamoo, Nañu teewlu rek. Lépp xam-xam la. Abibatul Lu, maa ngi lay ziar. Tafsir Diallo, suma doom ji Diallo jéeri. Yow moom suba foog mu yéene la sa ndéwénal. Nga baax ci man lool, sama doom ji Diallo jéeri. L'international Tafsir. Ceerno Habibu. Seet gi mooy xaalib wal maxluub, na leer. Malick Gueye borom Mauritanie, maa ngi laa ziar. Alaaji Gueye, nuyu nañ la bu baax a baax baaxee. Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Bija, jërëjëf ci modération bi. Séeréer bu xees. Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacké.
Buur, lu ma la mën a wax, Laa wax.
jërëjëf. Ah.
Lu ma la mën a wax.
Waaw.
Ba ma la ko wax nañ ma gis ko.
Waaw.
Te seet gi wane ko.
Waaw.
Yaakaar naa yàgg nga ma dalal, musuma la wax dara loo xamante ni luy dañ la ci seet.
Yow sëriñ daara nga, jàngalekatu alquran nga, na leer.
Waaw. Li ma la mën a wax daal mooy Lac de Guiers, incha Allah, ci kattanu Yàlla. Bés bi ci moom la nekk de.
Bés bi ci moom la nekk, ci kaw Prince.
Ndam li ci loxo Lac de Guiers la nekk ba fii may wax ak yow nii. Incha Allahu taala, bëgg naa suba li xewaat. Nga jëlaat ma ne ma yaa waxoon nangam ak nangam. Bëgg naa lépp lu may wax rek ma di ko leeralaat ci kanam Sénégalais yi.
Mais sëñ bi, xaalib wal maghlub, ki noot ak ki ñu noot. D'accord, mën nañ ko seet ni gis ko, mais est-ce que tey sarax wala dara mënta soppi gis-gis ci seet?
Waa buur, sarax amut lu mu mënta soppi ci àdduna.
Waaw, comme nii nga ne tey li nga gis ci seet gi mooy Lac de Guiers 2 moo am ndam. Est-ce que suba Prince amul ay possibilité ak ay sarax yu mën a def yu ko mën a may ndam?
Prince dañ ko jekku ci lépp moo tax.
Ci ñaan Yàlla ak ci gàllaaj.
Nag lépp lépp dañ ko see jekku. Buur, naa la wax loo xam ne gis nga Lac de Guiers. Dafa nekk mbër boo xam ne dafa toog ci lu dëgër këcc. Mbër yi ngay gis nii ñuy coow nii yëpp, gisuma ku ci ëpp Lac de Guiers gàllaaj. Waaye gisuma tamit ku ko ëpp ñaan ci wàllu, maanaam wàllu bés nii, gisuma ku ko ci ëpp ñaan.
Moom dafa mel ni sëriñ bi yaram wi moo set.
Lac de Guiers, Lac de Guiers, suñ bi Lac de Guiers dañ ko samp de. Te li ma lay wax, après làmb ji danga ma owaat.
Ay indien yi fu ñu jëm kon tey, sëriñ bi?
Waaw, yéen ñu mën a bind ñëpp bind leen, ñu mën a vaar nañ vaar. Lac de Guiers bés bi ci loxoom la ne de.
Te dara mënu ko soppi.
Gisuma lu koy soppi.
Waaye Cheikh Ibrahima, foo jàngee seet? Ak loolu tax mën a seet?
Waaw, xam nga buur, maanaam bu nit ñi jàngi wax, demal jàngi xam-xam. Bu nit ñi jàngi naxante, yow demal jàngi xam-xam. Parce que lépp rek ci xam-xam lañ koy àttee. Lenn ci ay borom xam-xam dañoo wax ne yellante woon ñi nga xam ne noppi moo war ci ñoom, ñu noppi, ñu am xam-xam di wax. Ci turu wuñ ko nag, waaye dañ koy def rek ngir sant Yàlla. Waaw, te yaakaar naa incha Allahu taala suba da nga ma waan ne ma bés bi yaa ci waxoon nangam ak nangam.
Sëñ bi, Seet lu koy layal ci diine?
kàttanu Yàlla.
Lu tax nit ki war a seetlu ay
Waa seet lu koy, xam nga, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp lu mu naan dugg, balaa ciy dugg da ciy def listixaar. Bu ci defee listixaar ba pare door ko ba ci wàllu soxnaa ki yëpp. Balaa seen nit a dugg dañ cee war a def listixaar. Xam-xam, xam lu ci am yëpp door koo def.
Nee na Lac de Guiers 2 la gis ni que mooy daan suba ci digganteem ak Prince. Loolu la seet gi wane.
Waaw. Loolu seet gi wane, te yaakaar naa yàgg nga maa dalal ci sa émission.
Effectivement, ba ci Coupe d'Afrique bi yëpp passé.
Effectivement, te musuma la ci wax luy dañ nag. Lépp ci xam-xamu seet rek lañ ko teg.
Gis nga la Yàlla waxoon yonent ne wa maa yantiqu anil hawa, ñu ngi ñaan Yàlla ci suñu àdduna, Yàlla buñ ci waxee suñuy bànneexu bakkan. Waaw, te làmb ji ci loxo Lac de Guiers la nekk, incha Allah. Du waxu bakkan, du waxu dara, ci xam-xam lañ ko te xam-xam bu leer nañ.
Sëñ bi, indien yi tiit nañu de, indien yi ngi commentaire rek.
Ah, ñu jégal ma de, ñu jégal ma, ñu jégal ma. Wax dëgg Yàlla, Prince, man bañu ma xoo.
Ah.
Waaye xam nga laaj xam-xam rek, ñuy wax xam-xam te Yàlla tax.
Numéro Serigne baa ngi noonu, ku mën a seet la, wax dëgg Yàlla. Cheikh Ibrahim di jàngalekatu alquran, di yarekat. Ba tey dañuy doxal. Cheikh Ibrahim, jaam bi taxaw fee nag, gëmuma ñaan Yàlla, gëmuma seet nag, lu Yàlla dogal neex na ma.
Waaw, kooku dañ koy bàyyi rek, parce que li may wax rek toujours, ku nekk rek dañ koy nangul ay principe am, lim gëm ak lum gëmul. Mais nit ki li nga jàpp wala li nga gëm ne lii moom, waaye bu mu tax nga ne seet wérul, seet wala seet amul wala xam-xamu seet amul, wérul. Sama première émission ak yow, wax naa la benn waaye bu ñuy wax Saatex. Si jamono yonent Yàlla Muhammad wala jamono yonent Yàlla Isa la. Nekkuloon ab jullit, waaye ku mënoon a seet la. Moom dafa yoroon sax ay jinne yoo xam ne daaneen ko jox ay waxyu. Keroog bis bi yonent bi di war a juddu, dañoo ñëw ci moom ne ko wax yu da lañ bëgg nga indil ñi, xamal ñi si dara ci juddug yonent bi. Ay jinneem la yebal ca kaw asamaan, ñuy déglu wax yu. Keroog Yàlla ay juumi safara la leen dàqee, ñii daanu ba dee, ñii yegg si mënuñoo wax. Kon
Gaa yéen ñi koy woo, yéen ñi koy woo, yéen ñi koy woo, dimbal leen ñu rek ba live bi jeex. Ñuy woote ci téléphone, nañ ñu may rek ba live bi jeex.
Nañ ma may ba live bi jeex. Kon kooku am na ci lu mu toogoon te nekkutoon sax ab julit. Rawatina ab julit boo xam ne Yàlla may na la nga jàng alquran ba mokkal ko. Jàng téere yi ba li nga sa war a xam nga xam ko. Téere fiq yi gisuma lu ma si jàngul. Laxdar la dara Usmaayu Ibnu Ashir, Muqaddimatul Izziya, Misbaahu Salik, Qalil, foofu la yem. Yooyu yëpp jàng naa ko. Dox ci xam-xamu baatin nag ba am lu ñu si Yàlla may, ñu si sant Yàlla bu baax a baax nag. Mun naa la wax ne la seet xam naa ci cinq yoo xam ne yu wutee la, yu bokkul.
Bokkul ak téere ci Abdul Fattah Tuuxi bi.
Waaw, maanaam xam nga dafa am lu ñu tuddee dalaa'ilul xayraan. Am lu ñu tuddee ramlu, am lu ñu tuddee seetu kurus. Am lu ñu tuddee seetu xaalib wal maxluub. Am lu ñu tuddee seetu ndox. Yooyu ci nekk par buntu nga koy seet, maanaam lu ci nekk ça dépend ci nit ki lim bëgg nga seetal ko.
Te koo ci seetal mu yuuxo. Koo ci
Kuñ ci seetal moom leneen la ñuy wax, wax dëgg Yàlla.
Booy bi dafa garaaw de.
Seet moom Man ragalu.
Booyu ustaas bi ak a ñàng.
Buur, maanaam dafa loon neex tey ñu tànn ñetti boroom xam-xam. Ñu dajale leen, ñuy def ci wàllu seet, ku ci nekk wax xam-xam bi nga am ci seet ak li nga am ci seet ci xeetu xam-xam. Maanaam loolu moo loon neex tey, maanaam Sénégal tey, maanaam mën naa wax ot yi bëri na. Mais tey waroon nañu dajale borom xam-xam yi woote ci wàllu lasraar. Ku ci nekk wane sa xam-xam. Maanaam loolu danoon ma neex lool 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 sax, wallaahi.
Cheikh Ibrahim, dañuy dem ci sunu deuxième partie. Mooy ku ne xam ne ni talaata la suñu équipe nationale du Sénégal war a daje ak France. France équipe boo xam ne nag mën nañ ni sax seeni ñaankatu Yàlla sax fii la ñu leen jëlee, fii ci réew mi. Tey coow li bari na ci trop, ku nekk ngi wax sa xam-xam, ku nekk ñëw ngi naan équipe bi dina sori, ñi ne équipe bi du sori. Tey ba tey ci xaalib wal muxlab, ndax jongante la. Tey yow mi nga xam ne Yàlla may na la xam-xamu téere bu mag boobu, nga xam ne boroom xam-xam boobu moo ko bind, Cheikh Abdul Fattah Tuqi radiyallahu taala anhu. Tey Sénégal France tey buñ ko doon xool.
Waaw buur, li ma la waxoon laa lay waxaat. Lépp dañ koy delloo ci fii, ci borom xam-xam bii ni lañ koy delloowaat.
Waaw, nañu ko xool.
Léegi damay
Yow, yéen ñi mujjee ñëw, kii guerrier bu kaaf, sëriñ bi li seet wane dafa gis nga ndamul Lac de Guiers 2 moo gën a leer ci kaw Prince. Waaw, donc na leer. Léegi nag ñu dem ci diggante France ak Sénégal. Acca sëriñ bi.
Léegi buur, dama bëgg nga jëlal ma lii, jëlal ma xaraf yi ma lay jox.
Adja, mun a ala fa benn téléphone, ma calculer vite fait rek, ndax tey bëgguma tey sëriñ bi, waxtu julli gee jot na. Dama leen doon ñamali rek, ndax man maa waroon a dem ca daara ja, waaye incha Allahu rabbi. Ah, an sa calculatrice, Jackson? Ah, munaas moom tu dimbali nit ak maa complexe. Gars yi, maa ngi ñëw de. Waaw, mooy noonu, ana calculatrice bi? Da nga problème trop. Acca Cheikh Ibrahim, ñu dem.
Waaw, bismillah.
Yow mi yore sa portable mën a calculer aussi, calculer ñu xool ndamu Sénégal France, fan la match bi taxaw.
Baax na. Léegi nañ jël Sénégal. Jëlal ma alif 1 la.
Alif 1.
Lam 30.
Lam 30.
Fa 80, déedéet, sin 300.
Sin 300.
Nun 50.
Nun 50.
Ra defal 900.
Ra 900.
Alif 1.
Alif 1.
Lam 30.
Lam 30, ah. Mu ngi lay jox 1312.
1300.
1312.
1312.
1312, bu ma juumul.
Léegi da ngay jël un teg 6 la.
Da ngay jël un teg ko ci trois.
Waaw, mu jox la lan?
Quatre.
Waaw.
Nga jëlaat teg ci un, muy cinq.
Waaw.
Ah, Sénégal chiffre 7 la taxawee, sëriñ bi.
Mu ngi noonu, bés baa ngi noonu. Gis nga ci Coupe d'Afrique bi, balaa maa wax ci France, Coupe d'Afrique bi, lépp lu rek ci xuruf yi lañ leen koy xool.
Waaw.
Balaa maa dugg yow ci chiffre 7, neen xool France ñaata la ñuy jox.
Acca gars yi, ñu àndandoo de, bu leen neexee ngeen calculer, terewuñ ko kenn. Ah, ñu xool France ñaata la taxawee. Sénégal chiffre 7 la.
Sénégal chiffre 7 la taxawee, nekk ñëpp bàyyi xel.
Waaw, chiffre 7, chiffre bu am doole te baax.
Amul morom ci chiffre yi.
Wallaay, amul morom ci chiffre yi.
Léegi jëlal ma France.
Ñu dem ci France. Ñu dem ci France.
Waaw. Fa 80 la.
Ah.
Fa 80 la. Fa 80 ngay jël.
Waaw.
Ra 200.
Ra 200.
Nun 50.
Ah.
Nun 50.
Nun 50.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Plus 50, waaw.
Plus 300, sin 300 la.
Plus 300, waaw.
Yaa 10.
Plus 10.
Alif 1.
Plus 1, jeex na.
Waaw.
641.
Xoolal ma adat bi lay jox.
641.
600.
41.
641.
Ah.
Aywa, jëlal ma par chiffre, booleel ma.
6 plus 4, 10 la lay.
10.
Plus 1, 11 la lay jox.
Moyel ma 9.
Ah, 11 moins 9, 2 moo ci des.
2 ci des.
Waaw, 2.
Kon France loolu la taxawee, ah.
Non, 2 moom chiffre 7 moo ko ëpp doole.
Duñ benn.
Mutlaqan sax.
Borom xam-xam buur, borom xam-xam yépp yépp yépp, maanaam lépp lu ñu naan xool ci chiffre la ñu naan xool. Gis nga ba ci borom yi tabaaraka wa taala. Boo xoolee ni mu composé àdduna bi, presque lépp ci set la.
Suuf si ñaata la?
Suuf si juróom-ñaar.
Asamaan si?
Juróom-ñaar.
Bunti aljana?
Juróom-ñaar.
Lépp, lépp, lépp Yàlla ci set la ko def. Ba ci wër Kaaba gi sept fois la. Dégg nga de? Maanaam gis nga chiffre sept li muy taxawee ci àdduna bi dafa doy waar. Moo tax Sénégal ko war taxawee may leen bu leen ma oo.
Ay waay, gars yi, gars yi, gars yi, dimbali leen ñu rek, bu live bi jeexee rek ngeen woote. Numéro Cheikh Ibrahima mu ngi nii, mu ngi nii, di ngeen am temps wu waxtaan ak moom lu bare bare ci seeni soxla ak seeni aajo. Xale bu tuuti la, daara alquran la yor fii Tëngéej. Damay leeral, daara alquran la yor fii ci Tëngéej di jàngale alquran. Wallahi wal kitaabi, billahi wal kitaabi. Sëriñ bi def ko ne pas déranger, ñu dem sëriñ bi.
Buur, maa ngi jégalu ñu may woo.
Ñëppay ñëw de, ñëppay ñëw ci coupe du monde man ak yéen.
Incha allahu taala. Gis nga Sénégal. Sénégal, France ëppul ko dara, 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 France ëppalewu ko ko. Moo tax ñu ma gis ñu tiit ci match bi, man dañ maa jaaxal.
Kenn waru ci tiit.
Wala boobu dañu, non, man wallahi tiituma ci.
Laa ilaaha illallah.
Buur, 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 xam nga ci Coupe d'Afrique bi am na wax yu ma la waxoon. Xam naa fàtte nga ko.
Waaw.
Li ma lay waxaat fii nag, Sénégal bis boobu du bisu perte pour Sénégal.
Mardi.
Mardi. Laysa yawmul xasaara, nekkul bisu perte.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaye lu ma ci mën a dolli mooy nag war nañoo yokk ñaan pour équipe bi.
Waaw, ñaan na leen ñaan gunge.
Na leen ñaan gunge ak sarax. Gis nga, danaa la wax leen ci sarax. Yonentu alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne as-sadaqatu yadfa'ul balaa. Nee na sarax dafay jañ mboolem musiba yi. Sarax dana fekk lu naroon a dee sax, sarax dindi ko, teggi loolu.
Dëgg la de, dëgg la de.
Te équipe bi gis nga am nañu ko jàppalee ci sarax, wallahi wa tallaahi dana, maanaam dana indi surprise bu doy waar.
Ci coupe du monde bi.
Ci coupe du monde bi. Bàyyil xel ci li ma la tam match bu match France bi jeexee.
Doo waxantu.
Ci kattan fii lañ toogee ñi ma waxee la ko. Daañ toogaat incha allahu taala ma waxaal la beneen match bii ñëwaat nan ak lan la. Te lépp nag ci xam-xamu seet rek lañ ko teg.
Ci xam-xamu seet rek.
Waaw, dafa am match yoo xam ne sarax moo koy gañe. Am lamb yoo xam ne sarax moo koy gañe. Am jafe-jafe yoo xamante ne sarax moo koy dindi. Kon loolu buñ ko sàgganee, rawatina ci équipe bi. Équipe bi nag bu ma kiiwutoon mën naa la jox ay sarax yoo xam ne ku ko mën rek war na ko mën a def.
Mais sëñ bi, joxe ko, joxe ko. Sénégal yëpp a ngi lay seetaan.
Mu ngi noonu, parce que ñun Sénégal rek a ñu ñor, ñun dara ñor ñu lu dul Sénégal.
Fallou Mara, nuyu naa la. Sëñ Fallou.
Waaw, keneen maanaam bu Sénégal soxlaa, keneen ku soxla da ngay ñàkk. Ñun Sénégal lañ nekk, moom leen gëm, moom leen am.
Dëgg la.
Xam-xam bu ñu Yàlla sédd, kon war nañ ci liggéey pour équipe bi jëm sa kanam. Te yaakaar naa su Coupe d'Afrique bi passé nii liggéey nañ ci lu am solo loo xam mënuñ ko wax doomu aadama.
Dëgg la, dëgg la, man ak yow ci àndoon.
Mu ngi noonu. Jouru match ba, jouru match ba. Buñ mënoon a jënd ñaari nag rendi ko saraxe ko. Baax na lool. Glace gu bëri nañ ko seet, nañ ko saraxe tamit glace.
Glace gi ku ñu ko jox baax na.
Kuñ ko jox baax na. Xam nga combat wu Reug Reug bu passé nii. Dama ko seet. Wallahi bu la neexee ma jox la audio yi nga teg ko ñëpp déglu ko. Mooy Reug Reug ak kii nu mu tuddati, mbër moom noonu, du mbër sax, kii la, MMA bi.
Mais sëriñ, am na ku ñuy wax Pape nii, nee na deret baaxul ci équipe bi.
Ku wax loolu?
Am na ku ko bind fii ci commentaire ne deret ji jàppul ne que Sénégal fi vidéo am taxaw war nañ mën a rendi.
Ndax Sénégal ins bii ni maanaam rendi ko dara der, loolu lu baax la ci moom, parce que sarax la, saraxu nag. Gis nga nag dafa am lu muy sëmbatal ci dundu nit. Te saraxu nag laa joxe, joxuma saraxu béy de. Buñ ko defee ci kartanu Yàlla, wallahi danga ma owaat ne ma sëñ bi doo nit, te nit ke simple nit laa, du ma dara.
Cheikh Ibrahim, kontaan naa.
Waaye maa la gën a kontaan.
Vidéo bi na ko dem gars yi kare YouTube sur Bprod Média, incha Allah.
Sur Bprod Média, incha Allah.
Noonu nekk ca daara ja, nekk Rufisque. Ah, Cheikh Ibrahim, bu ma juumul, ah, wax dëgg Yàlla di borom xam-xam, di jàngalekatu Alquran.
Waaw, maa ngi Rufisque. Waaw.
Yéen ñi nga xam ne am ngeen seeni aajo, mën ngeen ko woo, ah, jëflante ak moom. Sëñ bi, lu muy tàggoo?
Waa, di wax sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm, di la gërëm bu baax yow tamit, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi doon ñu seetaan di boobu ba léegi, di wax ne waxuñ fii loo xamante ni tey lu yàq la, rawatina ñi nga xamante ni ñooy supporter Prince. Maa ngi jégalu bu baax a baax si li mu wax seen bër, waaye du dara, ci xam-xam rek la ñuy dox. Waaye lépp lu ñu suñ seet wax moom la ñuy jox, waaye utuñ kenn lu ko naqari. Waaye di la gërëm bu baax a baax a baax a baax, di wax ne seet yu ma la wax nii, incha Allahu taala, ci la ñuy dox. Képp koo xam ne Yàlla dëppale na la nga seq ñun wàllu seet, incha Allahu taala daañu la wax loo xam ne dara du si dañ. Wa ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu, ilayhi unib, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam yaa Cheikh Ibrahim. Kon gars yi, tey gis nga ganu bis bi tey Cheikh Ibrahim la woon. Bu subaa dinañu dalal beneen xam-xam, beneen boroom xam-xam. Man buur nag maa ngi leen di tàggu nii, ñëw nga jëm pencum làmb, incha Allah, fële ca Bantamba TV, HBK Mbaye, ah, buur géwél, Alaaji Faramtu, Babacar Larbit ak Grand Zallo, ñu waxtaanee, def débrief ci combat bi passé diggante Boy Niang ak Umar Kane Reug Reug, waaye waxtaanee incha Allahu lii xew ci combat bi suba ci wàllu technique ci diggante Prince ak Lac de Guiers. Di leen jox dëgg bi, incha Allah, ba suba jàmm, bu neexee Yàlla.